Xam ne mutaawinan mutarahiman laa yaakulu fihi alqawiyu xaqa daif wala yatruku alganiya alfaqir wala yahmilu aljaaru Jaara wa tadaamunu alxaqiqi yabda'u min alfard summa al usra summa alxay summa almujtamaa kulla. Damaa bëgg a wax rek ne l'islam dafa bëgg société boo xam ne day dimbalante, yërëmante, boo xam ne ku am doole du fa lekk àq ku néew doole. Loolu l'islam bëgg. Boo amee doole, bul jël àq ñi amul doole. Ku am alal du fay seetaan ku ñàkk, waaye dëkkandoo du fa neenal dëkkandooram, dëkkandoo du fa neenal dëkkandooram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo toggee ñeex ci sa kër mu xeeñ, war ngaa compter 40 kër ci sa penku jox leen ci, 40 kër ci sa est, ouest, nord, sud, penku, sowu ba jeex ba jéeri, côté bu nekk 40 kër, ñëpp sa dëkkandoo lañ, war nañoo mos ñeex. Loolu mënatoo ko def. Kon nag fexeel ba tëj ko ba bu mu xeeñ. Loolu mooy waru gal bi. Su ko defee kon solidarité dëgg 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 day tàmbalee ci individuel bu nekk. Kenn ku nekk, yow kenn da nga war a solidaire. Su ko defee, su tàmbalee koo ci kenn ku nekk, topp mu jàll ci famille bi. Ci biir famille bi na ci solidarité am, nañu bàyyi wante xel ci biir famille bi, ñi mën ak ñi mënul, nañ bàyyi wante xel. Loolu mooy ñu ci société bi. Suñ paree ci société bi nag, ñu ñëw ci quartier bi. Waa quartier bi nañ bàyyi wante xel. Suñ paree ci quartier bi nag, ñu doog ñëw ci biir société bi. Ñun ñëpp ñoo bokk pas yi. Ku nekk yow kenn, xoolal sa bopp si wàllu li ma wax nii, foo ci toll nga xool noo koy corriger. Soo jógee ci sa bopp, xoolal sa biir famille noo ci mel, loo ci mën a corriger nga corriger ko. Soo paree, xoolal ci quartier bi nga dëkk, ban responsabilité nga am, lan nga fa jouer, yan rôle, ban taxawaay nga ci am, nga jéem ko régler. Soo paree ci foofu nag, nga génn ci biir commune bi, lan nga fi mën a régler, dem biir région, département, région, national. Su ko defee nga xam ne société bi, lépp lu fi nekk, responsabilité bi président Diomaye am, moom la ñun ñëpp am. Ay citoyen lañ comme moom. Lépp lu yàqu dañ ko war a defar, lépp lu war a defar dañ ko war a defar, lépp lu war a yàqu waruñ koo seetaan. Kàddu yi laa doon yëkkati. Su fekkee wax naa lu ma war a wax, fa lillahi alhamdu. Su ma waxee kàddu gu jàdd yoon, maa ngi jégalu ñëpp. Yéene ma ko woon, ay borom xam rek ma doon déglu. Mën naa wax lu ma warta wax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu ak. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man maa mun a wax tey, maa ko mun a seedeel, ndax bu mu taxawee keroog, bu mu ko waxee fii, Mama Jaariyatu invité ñu, ñu dem. Keroog tànk buy métti laa ñëwee fii soog ko. Moto moo ma indi, ma toog, moto moo ma yóbbu. Waaye kaddu gi mu waxoon tey, jëf na ko. Nekk na koo xam ne nag kaddu gu wax dana ko jëf. Kooku moom xamal naa ko ko, duma yaayam de. Yaayam mooy Mama Fatou Dianka, maa ngi koy nuyu de passage, ndax lépp moom la. Tey bu bañoon doomam def, kenn mënu koo bañ a def loo, ndax yaay mooy lépp, mooy papaam tey, mooy yaayam. Donc maa ngi koy gërëm. Xaw ma ndax mu ngi ci salle bi wala nekkul ci salle bi. Solidarité bii tey ñu concerné daara yi, moo génnee ci poosam. Nii la gouvernement, nii aide, nii personne, moo ko génnee oo ñu ci cadre de concertation, ñu waxtaan, defar bu mu baax. Ñu ne ko lii la solution bi, lii la, mu accordé ko, signé ko, def ko tey. Donc man lu may mun a wax rek, xale la, nañ ko jàppale. Man bu ma gisoon leneen loo xam ne lëndëm na ci moom wala am na kayang-kayang ci moom, man duma dugg ci Babacar Thiam, te kenn mënuma siy duggloo. Waaye nag dafa nekk koo xam ne c'est un garçon de parole, un enfant de parole, puisque du ma ne un homme de parole, puisque ñun ñoo ko jur, ñun ñoo ko xam. Kon nag Babacar, pour bañ a guddal mu gàtt, bés bi suma bés la. Solidarité yii mu def tey pour daara yi, ah, xam nañ ñaata daara moo fi am. Waaye nag li ñuy wax rek ne xalangu dajul suuf, te dañuy commencer tàmbali si lii ñu am, te bu soobee Yàlla dana continuer waat. Danañ dimbale si ndey daara yi, dimbale daara yi, dimbale yaayu daara yi, dimbale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, incha Allah rabbi. Donc tey journée de solidarité la pour Babacar Thiam. Dimbale duñ fi ñëw pour dimbale doomi aadama yi, ñëw fi pour dimbale ñi nga xam ne tey ñëpp xam nañ ne ni ko Serigne Ablaye Sy waxee, le mois d'août période de soudure la. Tey ku nekk soxla na dimbal. Donc maa ngi leen di nuyu, Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen di jox seen wàccuwaay, di leen di wax ne incha Allah.
Nuyoo ndey daara di ko teg ci loxo madame Dia mi nga xam ne moom mooy seen présidente. Mama Diary, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di kontaan bu baax, di rafetlu taxawaay bi nga am ci ndeyu daara yi ak ci lépp loo xam ne mu ngi taxaw fii Passy. Bu leelu weesoo, bésu tey bi dafa nekk bésu solidarité, comme ni ko mama waxee. Bés bi kan moo ko woote? Monsieur Babacar Thiam, di président mouvement Passy d'abord, ànd ceeg membre mouvement Passy d'abord yépp. Ñuy gërëm la présidente de la commission sociale, muy mama Diarietou, di gërëm aussi suñu maman madame le maire Ndeye Sall, maman Dieynaba Ndiaye, monsieur Ali Cissé, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal kiiraay tey ci invitation bi, ñu ngi leen di jaajëfal. Bés bii tey nag dafa doon bés boo xam ne daf ñoo ñor. Li tax? Ndax nee naa li yàllay kese la, yàllay kese mooy dimbalante, ndax amul yonent bu wàcc ci kaw suuf te waxul ci dimbalante. Donc lii mouvement Passy d'abord bu ko jógee def tey, d'accord, mouvement politique la, waaye dafa nekk mouvement boo xamante ne ni aussi mouvement citoyen la. Dañuy xëy suba ba ngoon jot di xool métitu population bi, ñu jéem di ci taxaw. Loolu nekk mu loo xam ne suñu yitte la ci saa su ne. Bi ñuy recenser mbirum don yi, mënoon nañ ko defal suñ bopp bu fekkoon ne politique la, waaye déedéet, dañoo ne suñu yoon nekku si, dañuy jël lépp ñu jox ko ndey daara yi, ñoom ñu lijjantil ko seen bopp. Ci loxo mama Jaariyatu mii lañ ko teg, mu taxaw ci taxawaay bu am solo ak président daara yi, vraiment taxawaay bu am solo boo xam ne mucc na ayib. Ci biir loolu nag dafa amoon lu tuuti lu ma bëggoon ñu bàyyante ci xel. Mouvement Passy d'abord tey bu bëggee politique, xam na fi mu ko war a defee, waaye du tey fii nga xam ne fi la ñu woo ñépp ngir solidarité, ngir dimbalante, ñu fiy politique. Politique tey taxu ñoo jóg. Li waral sama wax jooju mooy daf ci am ay sëriñ daara yoo xam ne dañ ma woo di ma wax ne pour ñu dimbale leen, boole leen ci ndimbal yi. Man leen ñun de wax dëgg Yàlla kenn du joxe bopp rocci làmmiñ. Bañ ko joxee ndey daara yi lañ ci pare. Kenn ci ñoom ne ma damaa wax ak sama ndey daara, mu ne moom àndul ak yéen ci politique, moo tax yoonam nekku ci, da leen jëliwul indiwul. Ma ne ko moom de juum na, ndax ndeyu daara bu xamoon gàll giñ ko gàll, moom ndeyu daara ak liñ ko dénk, du wax sax waxu politique, ndax ndeyu daara dafa nekk yaay ba pare, am loo xam ne moom lañ ko gàll muy dimbalanteeg daara yi. Ndax tey jii président de la république bu ñëwoon taxaw fii muy Jomaay, indi fii ay ndimbal, bu fekkee ne moom ki mu àndal àndul ak Jomaay, kon moom dina xañ daara boobu wala daara yooyu mu yor. Donc loolu bu amee, ñu ci woo ñëpp, di ci ñaax ndey daara ñu ngi ñu waxtaan ak seen naataangoo yooyu noonu. Bu loolu weesoo nag, tey mouvement Passy d'abord dafa jóg ngir financer cinq groupements de femmes yoo xamante ne cinq groupements yëpp dinañ leen financer à hauteur de 300 000, muy 1 million 500 boo xam ne dinañ leen ko jox, mu fekk ci les 26 daara yi nga xam ne ñoom lañ, 26 groupements yi nga xam ne moom lañ jot a jox, muy doon une somme de 1 million 500. Bu ñu boolee lépp muy doon une somme de 9 millions 300 mille boo xam ne fi mu ne nii ñu ngi toll ci ay financement. Ñu ngi gërëm nag. Li tax ma mujjee église bi, dafa am lu ma ñor loo xam ne dafa neex sama xol, ma gis ko fan yi, muy Ta Angèle. Ñu ngi gërëm le prêtre, di gërëm église bi, di la wax ne Notre-Dame de Fatima bi nekk Koungheul, dañoo gis prêtre bi sargal imaamu dëkk bi, sargal ko sargal boo xam ne képp kuy jullit neex na sa xol, in jox ko ay sijaada, solal ko yére, tegal ko kol, mooy loo xam ne vraiment suñu xol sedd na ci. Nga waxal ñu prêtre bi ne ko mu jottalil ñu nuyoo prêtre Notre-Dame de Fatima bu Koungheul, ne ko vraiment communauté musulmane bi yépp bu Sénégal kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla. Donc pour bañ a guddal, ñu nuyoo ndey daare di ko teg ci loxo madame Dia mi nga xam ne moom mooy seen présidente. Mama Diary, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di kontaan bu baax, di rafetlu taxawaay bi nga am ci ndeyu daara yi ak ci lépp loo xam ne mu ngi taxaw fii Passy.
Bu leelu weesoo, bésu tey bi dafa nekk bésu solidarité, comme ni ko maman waxee. Bés bi kan moo ko woote? Monsieur Babacar Thiam, di président mouvement Passy d'abord, ànd ceeg membre mouvement Passy d'abord yépp. Ñuy gërëm la présidente de la commission sociale, muy maman Diarietou, di gërëm aussi suñu maman madame le maire Ndeye Sall, maman Dieynaba Ndiaye, monsieur Ali Cissé, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal Kiraay tey ci invitation bi, ñu ngi leen di jaajëfal. Bés bii tey nag dafa doon bés boo xam ne daf ñoo ñor. Li tax? Ndax nee naa li yàllay kese la, yàllay kese mooy dimbalante, ndax amul yonent bu wàcc ci kaw suuf te waxul ci dimbalante. Donc lii mouvement Passy d'abord bu ko jógee def tey, d'accord, mouvement politique la, waaye dafa nekk mouvement boo xamante ne ni aussi mouvement citoyen la. Dañuy xëy suba ba ngoon jot di xool métitu population bi, ñu jéem di ci taxaw. Loolu nekk loo xam ne suñu yitte la ci saa su ne. Bi ñuy recenser mbirum don yi, mënoon nañ ko defal suñ bopp bu fekkoon ne politique la, waaye déedéet, dañoo ne suñu yoon nekku si, dañuy jël lépp ñu jox ko ndey daara yi, ñoom ñu lijjantil ko seen bopp. Ci loxo mama Jaariyatu mii lañ ko teg, mu taxaw ci taxawaay bu am solo ak président daara yi, vraiment taxawaay bu am solo boo xam ne mucc na ayib. Ci biir loolu nag dafa amoon lu tuuti lu ma bëggoon ñu bàyyante ci xel. Mouvement Passy d'abord tey bu bëggee politique, xam na fi mu ko war a defee, waaye du tey fii nga xam ne fi la ñu woo ñépp ngir solidarité, ngir dimbalante, ñu fiy politique. Politique tey taxu ñoo jóg. Li waral sama wax jooju mooy daf ci am ay sëriñ daara yoo xam ne dañ ma woo di ma wax ne pour ñu dimbale leen, boole leen ci ndimbal yi. Man leen ñun de wax dëgg Yàlla kenn du joxe bopp rocci làmmiñ. Bañ ko joxee ndey daara yi lañ ci pare. Kenn ci ñoom ne ma damaa wax ak sama ndey daara, mu ne moom àndul ak yéen ci politique, moo tax yoonam nekku ci, da leen jëliwul indiwul. Ma ne ko moom de juum na, ndax ndeyu daara bu xamoon gàll giñ ko gàll, moom ndeyu daara ak liñ ko dénk, du wax sax waxu politique, ndax ndeyu daara dafa nekk yaay ba pare, am loo xam ne moom lañ ko gàll muy dimbalanteeg daara yi. Ndax tey jii président de la république bu ñëwoon taxaw fii muy Jomaay indi fii ay ndimbal, bu fekkee ne moom ki mu àndal àndul ak Jomaay, kon moom dina xañ daara boobu wala daara yooyu mu yor. Donc loolu bu amee, ñu ci woo ñëpp di ci ñaax ndey daara ñu ngi ñu waxtaan ak seen naataangoo yooyu noonu. Bu loolu weesoo nag, tey mouvement Passy d'abord dafa jóg ngir financer cinq groupements de femmes yoo xamante ne cinq groupements yëpp dinañ leen financer à hauteur de 300 000, muy 1 million 500 boo xam ne dinañ leen ko jox, mu fekk ci les 26 daara yi nga xam ne ñoom lañ, 26 groupements yi nga xam ne moom lañ jot a jox, muy doon une somme de 1 million 500. Bu ñu boolee lépp muy doon une somme de 9 millions 300 mille boo xam ne fi mu ne nii ñu ngi toll ci ay financement. Ñu ngi gërëm nag. Li tax ma mujjee église bi, dafa am lu ma ñor loo xam ne dafa neex sama xol, ma gis ko fan yi muy Ta Angèle. Ñu ngi gërëm le prêtre, di gërëm église bi, di la wax ne Notre-Dame de Fatima bi nekk Koungheul, dañoo gis prêtre bi sargal imaamu dëkk bi, sargal ko sargal boo xam ne képp kuy jullit neex na sa xol, in jox ko ay sijaada, solal ko yére, tegal ko kol, mooy loo xam ne vraiment suñu xol sedd na ci. Nga waxal ñu prêtre bi ne ko mu jottalil ñu nuyoo prêtre Notre-Dame de Fatima bu Koungheul, ne ko vraiment communauté musulmane bi yépp bu Sénégal kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla. Donc pour bañ a guddal ñu
Mu neex ñu, mu neex a jàppale, ñu bëgg koo jàppale, gunge ko ci lépp lu muy def. Kon nag jërëjëf monsieur Thiam. Comme que ay ndaw lañu bi ñuy dem, ndax Abbé Abel préparé woon na discours am yépp, daf ñu ko mujjee envoyé par WhatsApp, mu ne bu ngeen demee, bu ñu leen joxee kàddu foofu, ngeen liiral ma ko, ngeen waxal ma Babacar Thiam ak ñi mu àndal ñépp kontaan naa ci torop. Nee na yoon yemul ci benn.
Xëy na beneen yoon dina mën a teewal boppam, waxal boppam. Léegi bataaxal boobu nag laa bëggoon madame Coly liiral ñu ko. Tubaab nag lañ ko bindee, te biñ ko bindee tamit dafa jàmp, mënuñu ko traduire en français, ndax ñun suñu français en wolof, suñu français bi ak suñu wolof bi dafa xaw a takk suuf. Man séeréer laa, madame Coly di joolaa, kon bu ñu waxee olof day xaw a takk suuf. Ngeen jéggal ju nag.
Kon mbokk jullit ñi, laaj na gannaaw bi ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy delloo njukkal suñu mbokk yi nga xam ne nii ñoom ñépp ñoo teew ci jotaay bu am maanaa bii. Te mbokk mi nga xam ne nii moo ñu doon defal waxtaan ci wàllu solidarité, te lislaam fonk ko lool. Vraiment thème bi am na solo trop. Képp ku déglu tey xam nga ne lii mu wax fii am na solo. Waaye lépp nag damay wax ne dañ koy delloo siwaat ci président bi nga xam ne ni moom moo amal lii di Babacar Thiam. Waaye lépp nag dafay dellu ci lan? Ci xam-xam. Parce que bu jàngutoon ba xam, du xam valeur bi nga xam ne moo nekk ci solidarité. Bu jàngutoon ba xam, du xam valeur bi nekk ci solidarité. Moo tax bu koy xool, suñ maam Alxaaji Malik wax na ko ci wàllu xam-xam boobu, nee na: al ilmu yarfau baytan bila imaada lahu, fa kayfa man kaana za ilmin bila nasabin. Nee na xam-xam mooy fekk askan boo xam ne nii kenn xamul ko woon, mu yëkkati ko ba ñëpp xam ko. Loolu xam-xam rek moo ko mën. Waaye tamit ñàkk xam-xam dana fekk askan boo xam ne bu ñëpp fonkoon la, nawoon leen, ñu bañ a jàng, bañ a fonk xam-xam, ñëpp fàtte leen. Kon moo tax may attirer attention ci nit ñi, ne leen, Ablaye wax na ko ci biir waxtaanam, nañu fexe pour ñu mën a xam solidarité bi, mun ko appliquer dans la société, mooy ñu jàngal suñu ndaw ñi. Il faut ñu jàngal leen. Moo tax tubaab ne: si tu penses l'éducation coûte cher, essaye l'ignorance, essaye l'ignorance. Kon ñàkk a jàng musiba la. Kon nañu fexe ba góorgóorlu bu baax, jàngal suñu doom yi, suñu ndaw ñi, ba bu ëllëgee lii nga xam ne nii président def na ko fii tey ji, ñoom tamit ñu mën ko taxawee dans l'avenir, parce que du ne moom kenn moo ko war a def, ñëpp la war. Moo tax moom Babacar vraiment acte bu am solo la def, acte bu noble la def. Yàlla moo ko wax ci Alquran, moom dafa bokk ci cadre boobu: man za alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, Suratul Hadid. Yàlla mu ne: kan moo may lebal, man Yàlla ma fay ko pay boo xam ne nii du am benn loo xam ne nit dana ci mën a toog. Moom dafa lebal Yàlla, parce que lii muy def nii, jëf ju rafet ji mu def nii, Yàlla lay lebal, te Yàlla subhanahu wa taala dana ko fay. Aaya bii nag bi mu wàccee, dafa am ku ñëw, Abu Dahda radiyallahu anhu. Bi mu déggee aaya bi, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: a yuridu minna Allahu subhanahu wa taala alqarda? A yuridu minna Allahu subhanahu wa taala alqarda? Mu ne ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñun ñu lebal ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. Moom Abu Darda amoon benn ferme, benn tool boo xam ne nii daf ca defoon lu tolloog ay taati tàndarma yu bëree, bu tolloog 600 taatu tàndarma.
Ku mu neex nag nga bokk fu la neex, mais suñu ndey daara ji c'est apolitique, amul tarixa, amul politique, amul kii. Bu ma neexee nag ma far fu ma neex. Moom si boppam xam nañ ko, déggu leen benn yoon mu ni nanu ndey daara soutenir wala ndey daara nan nangam, kenn déggu ko fi ci seen baat. Te ñu ni fas ñu ko yéen a wax, fas ñu ko yéen a def. Waaye ku nga xam ni sa loxo jotul sa digg ginnaaw, nga ni kaay ma jàppale la, dimbaleel la sa ay ustaas, dimbaleel la sa ay taalibe, ba pare yow si sa bopp ma jox la enveloppe. Waaye waaye boo mu nee daw da ngay daw. Looloo ñu fi indi tey. Ndey daara yaa ngi nii toog taaral bis bi. Te ñun nag macha Allah, fu ñu dem taaral bis yi ak suñu kaala yi, fu ñu dem taaral ko ak suñu kaala yi. Looloo ñu fi indi tey, Babacar.
Jàngalekat bu retraité day bare wax. Yéen a ma jox parole de, mi ngi noonu. Léegi daal may gërëm ñii.
Passy, maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk tur ak sa sant, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Voilà, ngeen may ma d'abord, après nuyoo yi, ñu def benn version en français pour journalistes yi. Bu ñu paree, ñu doog a wéyal waxtaan bi ci wolof. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew tey, di ko commencé ci imam yi, di ko commencé également ci waa église bi, di nuyu ndeyu daara yi, di nuyu également donc ñi nga xam ne ñoo fi teewal daara yi, nekk ay sëriñ daara, di nuyu daal képp koo xam ni teew nga fi tey. Donc comme ni ma ko waxee, ngeen permettre très rapidement ñu résumer en français, donc balaa ñuy ñëw ci le discours en wolof. Chères femmes, chers amis et chers frères et sœurs de notre communauté, je voudrais vous remercier au fond du cœur pour votre présence. Pour moi, cette rencontre n'est pas seulement une cérémonie de don. Elle représente une conviction profonde. Une communauté avance lorsque ses fils et ses filles choisissent de servir et partager et de construire ensemble. En tant que fils de cette communauté et homme engagé dans la vie publique, j'ai toujours considéré que la politique devait d'abord être un service. Elle ne doit pas être seulement une question de parole ou de position. Elle doit se traduire par des actes concrets qui améliorent la vie des populations. Les dons que nous faisons aujourd'hui au Dara s'inscrivent dans cette vision. Soutenir l'éducation de nos enfants, accompagner les familles et persévérer nos valeurs, c'est préparer l'avenir de Passy. Un enfant que nous aidons aujourd'hui peut devenir demain un enseignant, un ingénieur, un entrepreneur, un médecin, un responsable ou simplement un citoyen utile à la communauté. Nous avons également choisi d'apporter notre soutien à l'église. Jaarewaat beneen yoon, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Tey nag journée bi lu ñu fi dajale muy journée de solidarité. Ci solidarité googu également, comme am na ñu ko xamul, moo tax ñu commencé ko ab conférence de presse bi nga xam ne suñu sëriñ Abdoulaye Sy jàngal nañu ko, nga xam ne jëlee nañ ci njëriñ yu bare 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 ci exemple yi nga xam ne joxe na ko. Mu doon koo xam ne nag ñun ku ñu naw la ci taxawaayam. Li ko waral mooy bi ñuy nekk fii nekk ndaw, dañoo mës a organiser benn association boo xam ne bi ñuy tànnee conférence bëgg koo def, joxoon ko ko. Conférence bi ñu ngi ko joxoon comme thème lan mooy wareefu doom ci waajuram, waaye aussi lan mooy wareefu waajur ci doomam. Donc je pense que amaana moom sax mën naa fàtte loolu, mais loolu yàggul dara. Tey bu ñu ñëwaatee ci anam mu ñuy defal conférence, donc duñ def lu dul sant ci Yàlla. Beneen bu ci topp mooy, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ñu ngi nuyu képp koo xam ne teew nga fi te doon kilifa, waaye ñu ngi nuyu également suñu yaay yi, di nuyu bu baax a baax a baax nag ki nga xam ne moo jiite ndeyu daara yi. Li tax ñu koy nuyu mooy, te fii laa koy waxee, politique dafa xaw a métti te lu doy waar la. Dafa doon mbir moo xam ne boo jiitee structure, boo deful ndànk rek, ñu baree bari dañ ko saboté te dañ ko teg ci lu dul diw dafa ànd ak diw, te fekk na mën naa bañ a demee noonu. Nit a ngi nii, ba ñu jàppee manifestation ba léegi, masuñ cee wax man ak moom, masuma ne jox leen daara bii wala bàyyi leen daara bële. Bi ñu amee mbëbët bi, toog waxtaan ci, ñëpp taxaw ne nañ jox ndey daara yi, ñu tànnal ñu ay daara. Ñun booba lañ ca pare, boobu lañ gëj a xam la ca xew, lu dul ba ñu tànnee liste bi, envoyé ñu ne ko ne ñu liste bi lañ tànn. Donc mu doon loo xam ne dama bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Gis ngeen, politique, am ambition du crime, rawatina bu dee da nga am doom mu juddoo ci dëkk bi, jàngee ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi. Yàlla def ma génn dëkk bi di liggéeyee feneen. Man bi ma nekkee Burkina Faso, Yàlla dafa def ma doon jàppale ñu baree baree bare ci li ñuy woowe RSE. RSE mooy responsabilité sociétale de l'entreprise. Pour ñi ko xamul, mooy entreprise bu nekkee ci dëkk di liggéey, dafa am xaalis boo xam ne nii état bi da ko koy jox pour mu xool lu mu ci def, soit mu clôturer école Wala mu xool ñi nga xam ne jàpp na ne war na leen cee jàppale, mu jàppale leen. May jàppale ñoo xam ne amaana bu ma sama dëkk jege woon, ma jàppale ñooñu. Parce que nag mbokk, dama jàpp ne gannaaw boo jógee ci ñi nga xam ne fa nga fàqee ko, da cee ëpp solo également nga jàppalante ak sa waa dëkk. Aw ma boobule occasion mu ñëwati Gambie, la même chose. Tey ñi nekk Gambie nga xam ne ñu nga fa di liggéey, ñoom xam nañ ci dara te dëkk ci dëkk bii. Bëri na ay hôpital yoo xam ne dama leen fa tabaxal ay salles yoo xam ne bi ñu paree dañu ko équipé de A à Z. Mais ngeen yaakaar ne loolu gënul ma woon ma indi ko ci dëkk bi nga xam ne fii laa juddoo di Passy. Li ma Yàlla sédd, muy lu bari wala muy lu tuuti, ma xam ne am na ci ñoo xam ne dama jàpp ne ñii dañ leen war a dimbale. Parce que lii bu doon politique la, du ma ko def ci ndey daara yi, dama koy jël yóbbu ko ci sport bi. Parce que bi ñu tàmbalee ba léegi, ndaw ñi ñu ngi ñu topp naan ñu bëgg nañ nga tegal ñu coupe, bëgg nañ nga jàppale ñu, bëgg nañ nga nangu doon parrain wu coupe. Li ñu def fii xajoon na foofu. Waaye nag politique baax na lool, waaye di politique xam farata da caa gën. Ñun nag politique bi ñuy def, développement moo ñu ci jiital, moo tax it dañ cee xam farata bu baax a baax a baax. Moo tax suñu yaay yi ñu leen di ñaan ak kilifa yi, yenn kilifa yi. Gis ngeen, kilifa lu raar la ci dëkk bi. Moo tax ñi ci jot a dese nii, man dama leen di ñaanal ñu gudd fan. Tey bëri na kilifa guy wax, li nga koy jox mooy tax muy wax. Bëri na kilifa guy wax, par parloo moo tax muy wax. Te loolu jëmalewul dëkk kanam. Dëkk da daan toll foo xam ne am na ci nit yoo xam ne, je pense que ci biir conférence bi dégg nañ sëriñ bi wax ko, am na ci nit yoo xam ne bu ñu jógee, bu ñu waxee, ñëpp déggal leen, bu ñu ne bàyyi leen, ñëpp bàyyi. Li koy maye nag du xam-xam, déedéet, du juddu, déedéet. Li koy maye mooy dañoo doon nit yoo xam ne lépp lu ñuy def dañ ciy seet Yàlla, dañoo jiital Yàlla ci bépp doxalin bu ñuy def. Li tax may wax loolu, bu ma toogee dégg ñu ne am na ndey daara yoo xam ne bu ñu leen woowee wax leen ne leen seeni sëriñ daara woo leen, ñoom ñu waroon a woo sëriñ daara yi, sëriñ daara yi woo leen ne leen: "Ah, ñun dañoo dégg ne Passy d'abord dañuy joxe ndimbal, ndimbal loolu ñu bëggoon ci." Amoo benn tontu boo koy jox lu dul ñooñu dañuy politique te man ànduma ak ñoom. Loolu ñaaw na trop ci diggante. Ñun seeni doom lañu. Même bu ngeen àndut ak ñun, wallaahi defuñ leen dara. Même bu ngeen àndut ak ñun, wallaahi merewuñ leen. Ku neex faral fu la neex. Parce que politique bii aussi, ñun dañoo bëgg rek jàppalanteeg nit yi, moo ñu ci dugal. Wallaahi bu fekkoon suba la, parce que mas naa ko dégg am ko wax ne non, moom jarul sax muy sonn, bu demee élection du am sax bureau de vote. Ma ne bu ma demee élection, samay mbokk bopp sax bu ñu ma votel, aw ma ci problème. Xam nga lan moo amoon njëriñ? Mooy ba ñu amee ambition, ñëw nañ suñu askan wax leen suñu ambition. Bi ñu amee mbëbët bi, ñëw nañ suñu askan wax leen suñu mbëbët. Bu ñu suñu askan jàppalee, ñu jël. Bu ñu suñu askan jàppalewul, jàppale keneen nit, ñu xam ne loolu moo leen gënal. Du tere li ñu war a def ci dëkk bi, dañuy continuer di ko def ci suñuy mën-mën. Waaye nag dina ñaaw lool doom bu amee ambition bi ni mel. Tey fii lañ nekkoon à Passy, ñu doon gis des gens yoo xam ne bu ñu jàngee ba Yàlla am lu ñu leen cërale, wallahi ku dul seen mbokk duñ ko xam, wala parfois seen mbokk yi sax duñ ko xam. Dakar la ñuy toog di dund seen dund bu paisible, lépp lu ñu am bokk ak seen njaboot, kenn du leen fi gis. Mais tey au moins am nañ doom yoo xam ne ginnaaw bi ñu jàngee, seen tolluwaay sax sureegul, fañ war a yegg sax yegguñ fa. Au moins lu ñu am ñu ngi koy indi di ko bokk ak waa dëkk bi. Loolu ngir Yàlla, ñooñu boo leen encouragé wul, man gisuma ne war nga leen a war a mën a wax wax ju ñaaw. Am na wax yoo xam ne ñaaw na trop, te yéen ay suñu ndey, yéen ñu war a ñaanal, yéen ñu war a gunge. Ndeyu daara nag doon loo xam ne nii c'est essentiel. Ndey daara doon loo xam ne nii lu am solo la, lu essentiel la. Moo tax kere ba ma ñëwee fee, li ma doon wax noonu lu ma gëm la, te bii benn la ci njàppale yi, te dañ continuer di ko def. Waaye li may ñaan rek mbokk yeneen acteurs yi, nañ xam ne ndeyu daara yi da nekkoon na dañ leen di jàppale parce que dañoo ànd ak ñun. Dañ leen di jàppale parce que dañoo gis mu doon initiative bu noble. Parce que tey li nga xam ne ndey daara yi defal nañ ñu ko nii, ñun bu ñu ko bëggoon defal suñu bopp dinañu jafe lool. Tey bu ñu bëggoon a jóg bëgg a choisir ay daara pour jàppale leen, dinañu jafe lool. Parce que amaana ñu bëri ci ñun nu ndey daara yi wala ñuy liggéey ci wàllu woowu, ni ñu xamee daara yi, xam seen difficulté, xam daara yi, xam seen tolluwaay, xam seen i mën-mën, xam seen i tolluwaay ak seen taxawaay ci dëkk bi, amaana ñun amuñu loolu, ou bien amaana ñun xamuñu loolu. Donc kuréel la boo xam ne jaaruwaay la rek. Je pense que li ñu leen di jox, du ngeen ko jël séddoo ko seen i biir, di ko yóbbu seen i njaboot. Ci daara yi ngeen ko jëmee waat. Te daara yooyu nag, bu ngeen ko defalee daara yi, waa Passy ngeen ko defal. Jamono toll na foo xam ne yàqu na lool. Gis nga fi ñu jëm, ku ci tiitul ku ne, képp kuy waajur te tiituloo ci, dafa fekk ne xamoo luy société actuelle bi di dund. Parfois ma toog, nit ne ma: "Ah, man de bu ma sañoon nga jàppale sama doom, yóbbul ma ko mu liggéey." Boo ko yóbbee, du fa am sax 4 fan yu baax, parce que da ngay gis ci moom comportement yoo xam ni bërëbu liggéeykaay da koy tere. Te loolu fees dell suñu société actuelle bi.
Ñaata ndaw ngeen gis ambition yu ñu am mooy bu ñu xëyee suba ba ngoon jot, amatuñu benn ambition lu dul tux? Te bëri na ci tux moo xam ni boo ci xasee dugg, yow moom dootoo amati benn ambition. Te ñun ñëpp xam ko, mu doon drogue yoo xam ne boo koy jël, yow mi nekk ndaw, sa yaay yaakaar la, sa baay yaakaar la, même bu fekkee ne sax amuloo, parce que nag am-am Yàllaa koy maye. Tey bu fekkoon ne képp ku liggéey am, konoon je pense bien que gën di mbindeef bi ñu koy yónni, donc ñu def ci moom alal ju doy ni ñëpp xam ne donc da ngay liggéey pour am. Ñi nga xam ne nii ñëpp ñoo fi jot a jaar, ñu doon ay wulliwu, doon ay nit yoo xam ne mën nañ leen a seede ci ñoom ay mbir yoo xam ne ku ci nekk ñun mën na cee jàng, jëluñu alal jiital ko. Bañ nañ ko ba gën di mbindeef bi ñu koy tagg, kenn taggut ko ci alal ju mu yor, mais liñ ko tagg mooy ci ay jikko yu rafet. Donc jikko yu rafet yooyu dafa am solo. Yooyu nag amaana ndaw ñi mën nañ yor yenn comportement yi par rapport ak société bi, mais chaque fois ne ñi am ay mag yu ñuy delloo si. Loolu c'est extrêmement important. Ñu leen ci woowaat bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci, mais yaay booy yokku leen ko. Taxawaay yi ngeen am ci daara yi, Yàlla moo leen di fay, yàlla na leen ko Yàlla fay. Parce que nag aussi sëriñ daara yi, de quoi qu'on puisse dire, ay nit leen yoo xam ne, xam nga ñun suñ société dafa am nu mu bindoo. Ñun ni mu bindoo mooy ginnaaw boo jàngee li nga xam ne nii moo gën ci jàng yi, parce que nag jàngum l'islam wala jàng loo xam ne nii ëllëg ci biir moo la mën a jëriñ, muy l'islam, mooy jàng mu mënta doon. Donc je pense que loolu dara ëppul ko njëriñ, dara gënu ko. Mais liñ ciy gis mooy souvent ñooñu bu ñu ñëwee, suñ société yi duñu leen a encourager. Parfois nga gis ndaw loo xam dafa jàng ba am xam-xam, wàccee téere yi, war a ñëw toog ci daara jàngal ay xale, mais looy dégg ñu koy wax mooy: "Ah, gune gii dafa goog, gune gu ndaw gi, heure bi mu waroon dem liggéeyi." Mais boo waxee mu ne sëriñ la, boo waxee mu ne imam la. Te pourtant loolu doon lu société bi soxla. Moo tax seen taxawaay wi dafa doon taxawaay woo xam ne lu ñëpp war a gàcca ngalamal, lu ñëpp war a rafetlu la. Man de wax dëgg, bu ma jógee di def ci politique, ñoom ñii xam nañ ci dara, ñi may ànd ak ci politique. C'est vrai que dañoo gore rek, dañoo baax, mais amul lu may jóg di ko dugal ci politique te seen 100 francs ak seen i 1000 francs ki seen i 5000, seen 10 000 demu ci. Man nag li may wax rek, ñun ànd bu ñu ànd, ànd nawle la. Tey bu Babacar Thiam yëkkatee 500 000 def ci, loolu la am. Keneen bu yëkkatee 2000 francs def ci, loolu la am. 500 000 Babacar Thiam yooyu ak 200 000 yi ñoo ne képp yem. Moo tax lépp lu ñuy def aussi du man maa koy décider ensemble. Man ambition rek lay am ak ay bëgg-bëgg, waaye ñoom it ñu xam farata, xam li nga xam ne nii moom lañ leen di xaaree ci Passy. Bi ñu ñëwee ne leen: "Ah, am na ci ñu taxaw ne nañ def lii, nañ def lii, mais ñun bu ñu sañoon ñu dimbale ndeyu daara yi." À l'unanimité ñëpp a d'accord ne loolu c'est une très bonne chose, ndeyu daara yi nañ leen dimbale. Wax naa ko fi tey, boo demee dëkk bii di Kër Madiabel, am na am politique bu fa nekk ñu koy wooyee Amir Thiam, di sama xarit, di sama doom baay. Amir moomu, chaque mois de Ramadan bu jotee, dina yëkkati lu toll ci 1 million de francs CFA tegal ko daara yi, ne xale bi nga xam ne nii mu am comité, ndey daara yi mën nañ ko choisir, imam yi mën nañ ko choisir, mu am comité boo xam ne nii ñooñu ñooy tànn donc ñi nga xam ne nii ñooy toog ci table bi, ñu jël ay saaru Alxuraan di ko jox ay xale, ñoom ñu koy tëri, ñu xool xale bi dàqa jàng, ñu yëkkati après 1 million yooyu wala 500 000, donc jox ko daaraam. Xam ngeen loolu lan lay favoriser? Li muy favoriser mooy xale yi nekk di jàng, parce que tey taalibe yi ñan lañu? Mooy ñi nga xam ne nii même buñ gàddoo seen pot di yalwaan, nit ñi liñ leen di xoolee mooy ñii seen kilifa yi dañ leen a bàyyi wala seen kilifa yi dañ leen a beddi, alors que c'est pas ça. Ça n'a rien d'autre que tarbiyul nit ki, wan ko nit ki nga xam ne nii moom la war a doon. Man de, quand je le dis, lu may gëm la. Yàlla dafa def ma doon koo xam ne dama teel a ñàkk waajur bu góor en 2007. Man bi may ñàkk waajur bu góor, aw ma benn diplôme mu njàng. Ñu bari doon ma conseillé ne ma bàyyil jàng, demal nga liggéeyi. Ma insisté ne damay jàng, mais Yàlla def na formation bu mu defoon ci ñun, ci liggéey, ci fullaak fayda, ci góorgóorlu, ci bañ a nekk ci lépp loo xam ni caaxaan la, tax na ba mu fi jógee it, valeur yooyu noonu moom lañ continuer di incarner ci biir société bi. Donc loolu doon lu am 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 solo. Donc je pense que waxtaan bi mënoon nañ ko wax fii ba suba, mais comme war am na ay financement yu war a daw, am na yeneen ak yeneen, li ñuy def rek mooy dénk leenaat, dénkaat leen daara yi, te di leen wax ne tant que sentir ngeen le besoin mu jëm ci ñun, wax leen ñu ko, luñ ci mën dinañ ko def. Waaye ñun it duñ toog di xaar. Daara yi ak ndeyu daara yi dañ ko amal programme spécifique ci biir mouvement Passy d'abord. Waaye au-delà de ça également, bés bu ñu fi Yàlla tegoon, dina am événement yoo xam ni ça sera spécifique, dina ëpp li ñu fiy joxe lool, loo xam ne dinañ ko yóbbu ci daara yi, dinañ ko jàppalee daara yi. Dina dem ba sax nit ñi dañuy bëgg di jël seen doom yi di leen yóbbu ci daara yi, parce que dañ ko accompagner ak programme yu ama am solo. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yéen a xam li ngeen bëgg yépp, Yàlla defal leen ko.